والغد لي خيرا كثيرا كسبا. شكرت بقلمي محتسبا، والغد لي خيرا كثيرا كسبا. هدمت بالخط بناء موتي لينهى وقد رفعت صوتي. رددت بالخط ممات كل من بارزني له وغره الزمن. رد مكاره لمن قبل نهى مدى الردي من ليقود المنحى. ملكته خط يدي بالاحتساب، والخط لي قاد بقاء احتساب. دمني الكريم للصحابة، وجاد لي بموجل الصحابة. إذا كتبت اهتز عرش الملك، واهتز بالتسبيح كل ملك. نابت كتابتي لدى أهل الكتاب عن السيوف والرماح لا عتاب. شكري لباقي ساق من لم يعبدا بغير ضر وجهاد أبدا. هدية الله توجهت لي واصلة لي ويصفي سليا. رديت عن رب البرية وعن نبيه ومن خلاني لم
Auzubillahi mina sheytaani rajim. Bismillahi rahmaani rahim. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, yéen waa kër Baye Serigne Diaw Mansour, ñoo ngi leen di nuyuwaat bu baax te di leen siyaar, di leen jox seen wàccuwaay bu baax a baax, di ñaanal Cheikh Mamadou Muntaxa suñ borom yàggal ko fi loolu te wéral ko, ba lim naa la liggéey Cheikhul Khadim lépp suñ borom defal ko ci lu kawe njortam. Noonu leen koy ñaanal bu baax sunu xalifa Serigne Cheikh Diaw Mansour, xalifa Baye Serigne Diaw Mansour, suñ borom yàggal ko fi lool te ànd ak wér, ba lim yéene liggéeyal Baye Serigne Diaw Mansour suñ borom defal ko ci lu kawe njortam ak mboolem rakkam yëpp. Su ngeen ñu gisee nag fii ñu taxaw mooy Jawe Jaw, Jawe Jaw di dëkkub Baye Serigne Diaw, Sëñ Sayer Diaw fii ci Jawe. Waaye nag fii ñuy suñ ginnaaw Sëñ Xaadim Jaw moo fi féete, nekkal fi sëriñ bi. Màggal gi nag muy màggalu Jawe, waaye li ko wund nag mooy bis bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ñëwee woon fii ci dëkk bii di Jawe, fekkoon fi xaritam, fekkoon fi soppeem, fekkoon fi ab taalibeem di Baye Serigne Diaw Mansour. Moom la fi fekk si woon, seet si ko, àndoon ak magi taalibe yëpp, jóge woon Njaareem ñëw fii, ànd woon ci seex yu bëree bëri yu takku yu fasanti ko ñëw ci dëkk bu sell bi. Keroog ba mu fi ñëwee nag, Baye Serigne am na lu mu ko waxoon, nee na ko ba mu ñëwee ba gane ko ba bay dem, Baye Serigne dana ko woon Serigne Cheikh, mu ne ko Mbàkke, mu ne ko dëkk yi mu fekk yëpp dëkk bi moom a ci gënal. Mu ne ko lu tax? Mu ne ko mooy bi may ànd ak yow mbooloo mi dañ ne woon Baye Serigne ki nga topp du la xam, ndax mbooloo mi ko daroon ak mbooloo mi àndoon ak moom. Waaye yaakaar naa ki jóge ca Njaareem àndoon ak seex yëpp ñëw fekk ko fii ci Jawe Jaw, kooku passé na ko xam. Kon dëkk boobu nag mooy Touba Jawe Jaw, di dëkk bu màgg, di dëkk bu sell, di dëkkub diine, di dëkkub lislaam. Moom lañ fas yéene màggal tey jii, muy bisub dikk gi fi Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma dikke woon, fekk fi woon sangam boobee di Baye Serigne Diaw Mansour. Waaye nag ñu fekk fi ndongal nuboo ji muy Serigne Khadim Diaw, moom Baye Serigne Diaw Mansour mi nga xam ne Serigne bi da ko joxoon ndigal di Serigne Cheikh Diaw Mansour, fedd liwaat ko ne ko dee ko woote, mu woote ko mbokki talibe yi bàyyi ko fasanti ko, ñi jóge ba Touba, ñi jóge Darahman, ñi jóge Ngijaan, ñi jóge Bustaan, ñi jóge ci dëkk yi fasanti ko ñëw barkeelu ci bis bi nga xam ne moom la Serigne Cheikh Ahmadou Mbacké Gaïndé Fatma ñëwoon fii, fekkam fi sangam ba di Baye Serigne Diaw Mansour, ci pas-pasam ak pëstéefam ak njàmbaaram ak bëgg gi nga xam ne bëggoon na ko Serigne Touba, daan ko liggéeyal ci fànn gu ne. Waaye da koo xam ne léppam Serigne bi rek la woon. Ñu ànd ak sunu caméra Serigne Ibrahima Diop, di ko ñaanal suñu borom defal ko fan wu gudd ànd ak wér, ak Serigne Ndiaga Diaw mi nga xam ne mooy président communication bu international. Wasalaamualeykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu.